Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, waaye di tàmbale nuyoo bi nag ak ziar bi ci sama kilifa gi toog ci jataay bi di sëñ Sidi moom Cheikh Abdoul Qadir. Ñu di ko nuyu bu baax, di ko ziare bu baax, di ci teg bokkam yi fi teew yëpp, di waa kër sëñ Touba, teg ci njaboot gi yëpp, waaye teg ci dongo yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal nekk ci jataay bi yëpp. Di dolle sant Yàlla rek, ndax sunu boroom moom jëfam dafa rëy lool. As-saabiriina shaakiriin, ñooñu sunu boroom day na fonk, mooy ñi nga xam ne dañuy muñ mbiram, waaye duñu yem sax ci mbir mi, waaye dañ koy ci muñ ga, waaye dañ koy sant Yàlla far. Mbir mi nag mbir mu jafe muñ la, waaye mbir mu yomba muñ la. Ndax xale bi ni mu demee, maanaam ni mu tooge ak ni mu bindoo ak ni mu mel, dafa dal xel te rafet lool te neex lool ci ku koy dunde ci dundu àdduna. Nga xam ne sa dund gépp dangaa bàyyi sa lépp jëm ci Sëñ Tuubaa tey ndaw. Ndax suñ boroom kat tabaaraka wa taala li muy bëgg bëgg jaamu ko te Yàlla, ndaw luy jaamu Yàlla ko gënal. Li muy bañ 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 mooy Yàlla, mag muy mooy Yàlla la gën a bañ. Kon nag ku toll fii doxe nii mu doxe, ñëpp xemem ko, mu demee nii dana metti lool. Kon day muñ gi day metti. Waaye nag dafa am lu xew luñ ko mën a muñe bu baax, loo xam ne damay tàmbalee ci ay waajuram nga xam ne ñoo ko jur. Mu waroon a metti lool ci ñoom. Soxna si taxaw na fii léegi, ma ne ko mbaa dara naqariwu la, mbaa da nga dalal nga sa xel bu baax, mbaa da nga muñ bu baax. Loolu nag li tax ma wax ko mooy li ñu wax, kàddu yi ñu wax fii léegi rek, mooy koo xam ne bi nga jógee ci liggéeyu sëriñ bi nga jóge lu mel ni dal sa kaw. Man de biñ ma ko waxee li ma jëkk xalaat mooy ba muy waaj ca këram di waajal jëmmam, di waajal aw yoonam, pas-pas bi nekk ci moom, nga xam ne kuy waaj ku ne li wolof di wax ku wal mburu tuddub dëkk. Bi muy waajal loolu, bi muy waaj ci këram, la mu doon waajal ak na mu xalaat ba tax mu jóg, man foofu la sama xel nekk. Te dara lu weesu xasida yi ak jëmmi Sëñ Tuubaa. Loolu moo man moo ma gën a jàpp ci mbir mi. Damaa xam ne ku wal mburu da nga tudd dëkk. Ngay jóge sa kër ngay waaj, lan ngay waajal? Nga def sa xel, def sa xol, def sa yéene, def sa pastéef ne damay dem liggéey Sëñ Tuubaa ci xasidaam yi. Yàlla dogal nga dem def ko ni ñu ko bëggee ba wàññi ko, delluwal sa kër. Def naa boobu pas-pas daal, pas-pas bu ko gën a rëy ak bu ko gën a rafet ak mujj gu rafet noonu, defe naa ne yombul. Loolu moo tax ma wax soxna si ne ko mbaa dëgg muñ. Kon noonu metti na lool. Ñi mu àndaloon di liggéey ñoom wóor na ma ne ñoom ci ñoom la gën a metti, ndax wéttal la woon, téye la woon, te wax nañ ko fii léegi. Boobu ba léegi ñu ngi koy dégg, donte xamuwuñ ko woon, boobu ba léegi ci loolu la ñuy dégg, muy lu am solo. Kon nag metti na, waaye lu war a sa mën a muñ la, waaye am na nun luñ ko mën a muñee, ndax wax nañ ko nun kenn ku ne ci nun amul kenn koo xam ne maanaam xamuloo ci sa bopp dara, xamuloo ci guddi gi la, xamuloo ci guddi gi ca topp, xamoo ci bëccëg ba la, xamul. Kon loolu lu yéeme la. Kon moom li ñuy wax génn ci mball gi, ndax rafet nañ ci moom njort bu baax. Ku sañoon ku ne lu mën a xew da nga am mujj gu rafet, te lii ci mujj gu rafet lañ ko mën a jàpp. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, yàlla na Yàlla gàttandu ko, yàlla na Sëñ Tuubaa gàttandu ko, yàlla na ak ruwam rot ci loxol Sëñ Tuubaa, yàlla na am ramum Sëñ Tuubaa, yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko te dugal ko àjjana, dugal jéggalal ay bokkam yëpp. Wa maa zaalika alaa llaahi bi aziz, suñu borom dara réewut fi moom, yàlla na ko def. Ñi ngi gërëm nag ñi mu doon àndal di liggéey, dañu wax ko fii léegi, nga xam ne li may wax nag mën naa ko wax ci ndigalal Cheikh Mahamadou Mountakha, waaye nag sëñ Sidi mii moo fi sama kilifa, ci turam laa koy wax. Mooy ñi nga xam ne bi ñu déggee xabaar bi te nekkoon ak moom ci liggéey bi, ñu jël lépp yanu ko, Ne fas nañ yéene lépp noo koy def. Ñooñu nag amee nañ leen ngërëm lu rëy, ngërëm lu wér. Yàlla na sa Borom fay lu kawe seen njort. Sëñ Saam li mu wax lu leer la, ñun ñii la wuy si woon, ndax ñoom Yàlla dafa dogal ñoo woote guddi xasida gi, ay kuréel la ko woote, kuréel goo ko woote mu jiite leen, waaye jël ma teg ba ci seen bopp, donte matewu ma ko, mu ñëw kon wuy sinu, kon lépp lu ci war ñun ñi la waroon, kon ñun ñi ngeen ko defal. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ci gërëm bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom defal leen tawfeex yu kawe seen njort, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala lii ñu wax jëmee ko ci ndaw ñi ak mag ñi, Yàlla na lool, Yàlla nañ ko Yàlla yombalal. Mooy lan? Mooy laxasaayu rek ne fex rek wuti Sëñ Tuubaa, bañ a am dara, bañ a xool dara, bañ a seet dara, bañ a am benn yitte ci àdduna si, ndax kenn xamul kañ la, kenn xamul naka la, te du tàggoo, du tàggoo. Kon kenn ku nekk noo gu ne danga ko ci waajal ba mel ne noo googu dangaa jàpp ne du delsi. Buñ ko defee rek loolu daanu dimbale bu baax a baax a baax a baax ci fi nga xam ne moom lañ jëm ci sunu kanam. Te àdduna yàggut, te li muy yàggadi yàggadi mën na ko gën a yàggadi, te noo ngi ci, te kenn ku ne dox nga aslëf ci sa dund, kon lu bari wàññi ko na ci sa dund. Kon nanu góorgóorlu laxasaayuwaat te xam ne xale bii li mu am yombul, waaye li mu doon doon gone nag muñ ak nangoo liggéey ak nangoo sonn moo ko may. Kon ñun ñëpp nañ ci waaruwaat, nañu jàjjuwaat, nañu gën a taxawaat. Di sant itam sëñ Saam, di sant waa xasida yi bu baax, ndax lii xasida yi rek ko andi, moo andi gone yi mel nii. Na njaboot gi, na kilifa yi gën a góorgóorluwaat ci njaboot gi, ndax lii kat am na solo. Fii boo fi xoolee njaboot gi, gone yi ay gone ay ndaw rek ngay gis, te ndaw moom lépp lu muy def lu ay ci mbirum doole wala kàttan moo ko dàq mag fuuf. Te lii fii ak mi ngi wéy, nit ñi gën a am jàmm, gën a am taxaw, ndaw yi gën a tegu ci yoon, gën a xam yoon wi ñu jëm mooy wan. Lu dul loolu nag dañuy yàqal rek njaboot gi. Ñun ñëpp noo ko bokk, ñun ñëpp noo bokk njaboot gi. Kon nañu gën a góorgóorluwaat, taxawaat bu baax. Gone yi itam nañu gën a xam li ñu am. Am nañ lu am solo ci seen wet, ñoom itam loolu dañ ko bàyyi xel. Kenn ku nekk ku du doon ci daayira di jàng alxuraan ak xasida, boo ci nekkutoon na nga ci nekk, boo ci nekkoon na nga ci gën a góorgóorlu, gën cee taxaw sa kem kattan, tam yitteel la, tam ñor la, da nga xam ne mooy li am solo. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci taxawaay yu rafet yi, di bal ak ñëpp ci bar. Waaw, bi ma koy jàmbat, biñ ko tàggee tuuti rek, ana Moustapha? Waaw kay, waaw, Moustapha Mbacke, ana mu Moustapha am sëñ Samdu la, def naa ñëwut. Daf maa woo ne ma di ma ko tàggee, wax ma ne ma man de sama baay lañ ko tudde, baayam sama baay lañ ko tudde, te moom sama jarbaat. Ma ne ko kooku kat sama njaboot. Kon nag biñ ma waxee ne ma ndax da mbaa danañ ci mën a dem, sëñ saa wax ma ko, ma ne ko bu baax, ko cay dem ku ne nooy ànd. Loolu boo waral sunu ñëw fii, ñu am tawfeex nag ju rëy di ko fekk fii sëñ Sidi bi nga xam ne mooy doomi sëñ Abdou Khadir sunu imaam. Kon ñu ngi koy bàyyi mu jàng xatm bi, ñaanal mbooloo mi, ñu doog a tasaaroo, ñëpp dellu, ñëpp dellu ànd ak ngërëm. Waaw kay, waaw kay, sëñ bi yónni na sëñ Maam Mor Ndakaaru ca kër ga ngir mu taxawee foofu, moom itam sama rakk la, waaw, doomu sëñ Muntaxa la. Kon ñu ngi jox sëñ Sidi kàddu gi mu jàng xutba bi, xatmu bi, bu noppee nag ñaanal mbooloo mi, kenn ku nekk dellu fa nga jóge woon, ànd ak cant te ànd ak ngërëm ci barkeb sëñ Tuubaa.